Sauce. Got the presence on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me. Rocking boots and white tee. Designer on my cuff links, something like a movie. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Artist out the ranch, I just told you that I'm bout it. I might take offense if you tell me that you doubt it. That's just what it is, yeah, I'm known to make it rowdy. Then I'm for the fit, and I drive a wide body. Who you know, rolling like this, nobody. Can't go slow, I gotta hit that mileage. I'm the top of the top, I can't ever take a break. Yeah, I'm hot, and you not, that's why all my records bang. Oh, it's been a long, hard road, gotta go home. Yeah. Oh, and I know you love the way that I'm gon' keep going. Yeah. Can't do flexing cause they know I got the sauce. Got the presence on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me. Rocking boots and white tee. Designer on my cuff links, something like a movie. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, why they mad at a man like me? I went too crazy. Better take that knee and kiss my ring, cause I be royalty. Everywhere I go, my scene, and they be hating. That's such a lame thing, yeah, y'all be lame things. I could never ever go outside like that. Yeah, my people got my back, and I know that that's a fact. So I won't worry about a thing, I'm gonna keep on burning track. Do you get what I mean? I got faith in my dream. Oh, it's been a long, hard road, gotta go home. Yeah. Oh, and I know you love the way that I'm gon' keep going. Yeah, can't do flexing cause they know I got the sauce. Got the presence on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me. Rocking boots and white tee. Designer on my cuff links, something like a movie. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me. Rocking boots and white tee. Designer on my cuff links, something like a movie. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Artist out the ranch, I just told you that I'm bout it. I might take offense if you tell me that you doubt it. That's just what it is, yeah, I'm known to make it rowdy. Then I'm for the fit, and I drive a wide body. Who you know, rolling like this, nobody. Can't go slow, I gotta hit that mileage. I'm the top of the top, I can't ever take a break. Yeah, I'm hot, and you not, that's why all my records bang. Oh, it's been a long, hard road, gotta go home. Yeah. Oh, and I know you love the way that I'm gon' keep going. Yeah, can't do flexing cause they know I got the sauce. Got the presence on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me. Rocking boots and white tee. Designer on my cuff links, something like a movie. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, why they mad at a man like me? I went too crazy. Better take that knee and kiss my ring, cause I be royalty. Everywhere I go, my scene, and they be hating. That's such a lame thing, yeah, y'all be lame things. I could never ever go outside like that. Yeah, my people got my back, and I know that that's a fact. So I won't worry about a thing, I'm gonna keep on burning track. Do you get what I mean? I got faith in my dream. Oh, it's been a long, hard road, gotta go home. Yeah. Oh, and I know you love the way that I'm gon' keep going.
Yeah, can't do flexing 'cause they know I got the sauce. Got the presence on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me. Rocking boots and white tee. Designer on my cuff link, something like a movie. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Flexing 'cause they know I got the sauce. Got the presence on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me. Rocking boots and white tee. Designer on my cuff link, something like a movie. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Artist out the ranch, I just told you that I'm bout it. I might take offense if you tell me that you doubt it. That's just what it is, yeah, I'm known to make it rowdy. Then I'm for the fit, and I drive a wide body. Who you know, rolling like this, nobody. Can't go slow, I gotta hit that mileage. I'm the top of the top, I can't ever take a break. Yeah, I'm hot, and you not, that's why all my records bang. Oh, it's been a long, hard road, gotta go home. Yeah. Oh, and I know you love the way that I'm gon' keep going. Yeah. Can't do flexing 'cause they know I got the sauce. Got the presence on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me. Rocking boots and white tee. Designer on my cuff link, something like a movie. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, why they mad at a man like me? I went too crazy. Better take that knee and kiss my ring, 'cause I be royalty. Everywhere I go, my scene, and they be hating. That's such a lame thing. Yeah, y'all be lame team. I could never ever go outside like that. Yeah, my people got my back, and I know that that's a fact. So I won't worry about a thing. I'm gonna keep on burning track. Do you get what I mean? I got faith in my dream. Oh, it's been a long, hard road, gotta go home. Yeah. Oh, and I know you love the way that I'm gon' keep going. Yeah. Can't do flexing 'cause they know I got the sauce. Got the presence on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me. Rocking boots and white tee. Designer on my cuff link, something like a movie. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping.
Ci ku nekk turam ak santam, di kontaan bu baax a baax ci monsieur le maire Mamadou Gueye. Boo gisee li table bi yëpp moo ko fi def. Ñaari ASC, muy ASC Deggo ak ASC Cadet yi, vraiment vous avez fait un bon final, vous avez fait un bon match aussi. ASC Deggo ñu ngi leen di encouragé, di féliciter ASC Cadet yi. Vraiment Deggo ku gis parcours bi mu def yëpp xam ne mérité woon na jël coupe bi tamit, mais ils n'ont pas démérité. Ñu ngi féliciter tamit Cadet yi. Football demee ko ci fair play ak discipline. Kontaan nañ bu baax a baax a baax. Li ñu xaar tournoi bi yëpp, Yàlla dogal na atteindre nañ ko, parce que tournoi bi ñu koy tàmbali dañ ko defoon nii rek pour koñ bi ñëpp nekk bokk bokk ndey bokk baay, mu rafet. Te loolu rek moo nekk objectif bi, te Yàlla def na rafet na ba instant bi toll nii, ba final bi nekk, final bi egsi fii. Kon alhamdulilah, yi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñu ngi félicité ñaari ASC yëpp bu baax a baax, monsieur le maire Modou Gueye, ndax bu ngeen gisee table bi yaa ñi nii yëpp, ginnaaw Yàlla moom la, lépp moo ko fi def. Jënd na ay maillot yu bari, jënd bal yu bari, joxe xaalis bu bari, lépp pour ASC, pour yéen ñi rek, te benn équipe cotisé wul. Kon loolu rek c'est à saluer. Ñu xam ne nag moom incha Allah Yàlla dafa dogal mu am lu mu bëgg ci koñ bi, yéen bëgg ci koñ bi ñoo ko ci war a jàppale. Moom nag Yàlla dafa dogal mu nekk candidat ci élection yi ñëw, bu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Te ñun nag mën ñu ko delloo njukkal lu dul moom li mu bëgg ñu nekk fekkale ko ci. Bu Yàlla dogalee élection yi Yàlla yóbbu ñu fa ak jàmm, ñun ñëpp ñu ko jàppale. Jàppale ko jàppale mooy fexe mu nekk monsieur le maire koñ bi, ndax nekkagul maire def lii, bu nekkee maire koñ ñu kontaan, ndax maire yi fi nekkoon yëpp ay jàmbaar lañ, mais ñun mosuñu am lii. Boo demee ci ay village yu mag, ay dëkk yu mag, boo demee final li leen fay teg, te lii tournoi rek la woon. Kon lii yëpp gàcce ngalam, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Parce que jënd na 5 paires maillot, 3 ASC yi nekk si koñ bi yëpp ku ne jox na la jeu de maillot, ñaari équipe finale si ku ne jox la maillot ak jënd 8 ballons yoo xam te ne ñi bokkoon si tournoi bi yëpp bokk nañ ci jox bokk nañ. Joxe na enveloppe 150 000 tamit, moom la ñuy répartir après jënd trophée jox trophée meilleur joueur, trophée meilleur buteur yëpp am na. Ñu sant tamit ci l'occasion bi président Matar Pen, président ASC Ouest Foire. Teew na teewul ndax Cheikh Tidiane Gueye rek daanaka teew na. Moom itam jàpp na tournoi yi baax a baax ndax bi ñu tàmbali lépp loxoom mi ngi woon ci biir ba ci final bi ndox yi naan yëpp moo ko fi indi. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax di jox président Ouest Foire boo amee kàddu bi ci tànn rek bu sànni si rek.
Alors ñi ngi nuyu ñaari équipe finaliste yëpp, di leen remercier ci final bu neex bi nga xam ne joué nañ ko, di remercier organisateur bi Ndiassé. Vraiment yii dafa baax boo nekkee ci koñ nga bokk ci ñiy defar, rawatina nga parrainé ko monsieur le maire Mamadou Gueye, moom nga xam ne ci action sociale ak volet sportif daf ci yàgg contribuer lu bëri bëri. Mu ñëw def teraanga yu mel ni defal ko ndaw Ouest Foire, defal ko jeunesse Ouest Foire, waaye tamit mu bàyyi xel ASC yi nga xam ne ñoo nekk biir Ouest Foire, boole ci ASC Ouest Foire mbooloo ak yeneen ñaari ASC yi. Ñun nag ñu ñëw tey représenté ASC Ouest Foire mbooloo ci turu Baye Matar Pen mi nga xam ne nekku fi, moom tamit di sonn ci ASC bi, mais muy jàppale monsieur le maire Mamadou Gueye politiquement, ne ma naa ko teewal fii récupérer teranga yi nga xam ne moom la jox pour ASC Ouest Foire. Donc ñu wax waa Ouest Foire yëpp ne monsieur le maire yàgg na def teranga yu mel nii, nañ ko ñaanal ñu jàppale ko sur tous les plans nag, jàppale ko politiquement, jàppale ko moralement, sociablement. Lu mu woote waa Ouest Foire am nañ responsabilité wu nekk si wetam comme moom nu muy dimbalee gox bi. Donc ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, merci beaucoup.
Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di remercier ñi nga xam ne ñoo initié kii bi, tournoi bi, di leen encourager quoi, parce que lii c'est pas facile. Dëkk Ouest Foire di def benn tournoi boo xam ne presque championnat la, ñëpp di ci football, xam nga jeune talent yi di ci mën a génn, vraiment c'est à saluer. Di féliciter cadets yi nga xam ne ñoom ñoo gagné coupe bi, di encourager ASC Deggo, donc nga xam ne man maay président bi. Di jégalu nag li fi jot a jàll parce que ay xale yi dajee la, mënul mën a ñàkk. Donc mooy mais vraiment di leen remercier carrément si initiative bi leen def. Di remercier monsieur le maire Modou Gueye, parce que c'est pas la première fois. Ñun depuis ma nekkee président ASC Deggo ba léegi, chaque année day def ci dara si ASC Deggo. Kon donc ñun bu ñu ñëwee gis lii mu def nii, du loo xam ne lu ñu bett la. Di wax nag c'est un jeune homme bu dëkk Ouest Foire di œuvrer si Ouest Foire, muy nit koo xam ne vraiment xaarul dara ñu koy woo si Ouest Foire. Donc c'est un jeune boo xam ne c'est à encourager, à aider, à lépp si loo xalaat nit war na ko mën a defal, jàppale ko jëmm ji rek war na ko mën a defal. Parce que ñun ASC Deggo moom vraiment on a rien à dire à monsieur le parrain, parce que à chaque année dañu doon jàppale. Di leen gën a ñaaxaar rek, di leen gën a ñaax, parce que ay nit bu ñu àndee, waaw, li je dis donc il faut rendre César ce qui appartient à César. C'est un gars boo xam ne il faut que les gens jàppale ko, surtout fi mu dëkk, parce que fi nga dëkk rek la nit ñi mën a jàppale pour nga mën a am. Di leen gën a encourager, di leen gën a ñaax fi ngeen teg seen tànk bu leen ko teg. Yàlla na nekk ay édition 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 ba ay jeune talent génn ci, ñëpp gis seen bopp, Ouest Foire am ay professionnels yoo xam ne dafa génn. Di wax monsieur le maire nag merci beaucoup encore une fois, c'est pas la première fois nga koy def pour les ASC, donc merci beaucoup encore, que la fête soit belle, merci.
Ko seetaan. Waaw, ñu jox monsieur le maire kon mu tëj après ñu joxe trophée yi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax bi ñu mayee ñu fekkee bés bi nga xam ne bésu sport la. Sport mooy boole. Ñun ñu ngi dëkk Ouest Foire pratiquement, mais d'une manière générale c'est la commune de Yoff. Di rafetlu lu baax teewaay ñetti ASC yi fi ñëw, muy notamment Papi Sall bi représente ASC Ouest Foire, Guissé bi nga xam ne mooy président ASC Ouest Foire, ak Pape bi nga xam ne moo nekk ASC Xandaar. Di remercier tamit ñi ma def parrain bi, muy ñoom Ndiassé bi nga xam ne pratiquement at bi mënoon na nekk at bu nayaa bu fekkoon ne amul esprit bi fi nekk, muy esprit sportif bi fi am, muy dajale l' ensemble des équipes yi nekk Ouest Foire, def ko benn championnat ñuy joué seen biir. Di gis nañ fi léegi li fi jot am mooy ay neer yu tàng, mais football dafa war a dajale, mais warul tàkkale. Donc li yëpp di wane ku nekk dafa amoon envie gagner, mais le plus important mooy Ouest Foire moo gagné. Mise yi ñu fi def nii ak lépp du pour ku nekk am na loo yóbbu sa kër, ku ci nekk am na loo yor, dañ ko def pour koñ bi neex. Damay woo unité à toute la population de Ouest Foire, ñu yëpp ànd, parce que bu ñu àndul mënuñu régler dara. Foog ñu ànd, ñu yéenante, ñu boole xol yi, ndax mbooloo du doole, xol yi booloo mooy doole. Di féliciter équipe gagnante bi muy les cadets, di encourager équipe perdante bi muy l'ASC Deggo de Ouest Foire. Donc loolu mooy kàddu yi nga xam ne mënu ma ko bañ a ñàkk wax. Di gërëm toute la population de Yoff ak Yoff Média Info. Merci beaucoup.